Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala seydina Muhammadin seydil awwalina wal axirin. Mbokki jullit yu tedd yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbokk ya nga xam ne ñoo ñuy déglu ci biir réew mi ak ci bitik réew mi. Ngeen ànd ak seen di Assababu TV, ñi ñëw ànd ak yéen ci waxi ku tedd ki di Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi dénk ñetti mbir ya nga xam ne ku ko màng rek am nga texe ci àdduna, am texe ci alaxira. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu wax foofu noonu ci hadis, Yonent bi nee na: Tuuba liman malaka lisaanuhu. Nee na texe ñeel na waa ja nga xam ne téena làmmiñam ba du ci fen, du ci wax lu bon, du ci wax lenn lenn la nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala tere nañu ko. Ndaxte làmmiñ suñu ko Borom bi tabaraka wa taala joxe, nekkul ngir lan, waaye nekkul ngir wax lu bon, ngir ñu di ci tudd Yàlla, di ci jàng Alquran. Ndaxte ëllëgee suñu ëllëgee Borom bi tabaraka wa taala suñu laajtee, làmmiñ mun a taxaw seede lu baax. Nga xam ne làmmiñ garaaw gu mu garaaw, cër ya nga xam ne loo ko Borom bi tabaraka wa taala booleeg mu nekk ay cër, saa yuñ xëyee rek cër bu nekk mu ngi muslu ci làmmiñ ngir garaaw gum garaaw. Kon benn baa ngi noonu. Benn bi nag, ñaareel bi mi ne: wa wasi'a baytuhu, nga daldi yaatal sa kër. Waaye mooy lan? Nga yaatal sa xol bi ba ñépp xaj si, koo gis rek yéene ku lu baax. Yaatal sa kër gi, moo xam lépp sa kër, moo xam muy bitig ak lu mënt kala doon, nga fexe ni di xajal leen fa, bu leen xatal. Bul nekk ña nga xam ne bokk ci ña nga xam ne ku la gis naan waajaa ngi nele, waajaa ngi nele. Kon loolu benn bi mooy boobu, mooy ñaareel bi. Ñetteel bi nag moom mi ne: wa baka ala xati atihi, nga daldi jooy di xelaat sa bakkaar ya nga xam ne moom nga def, te bu nga koy def kenn kenn nekku fa, yow kenn kese yaa fa nekk, yaakaar ne kenn gisul la, te fekk Borom bi tabaraka wa taala mu ngi lay gis. Nga toog ba mu yàgg di ko xelaat, di ko jooy. Yonent bi nee ne ñett yu ma la wax ni fekk yaa ngi koy def rek, texe ngeel na la si àdduna ak si àllaaxira. Nga xam ne lan mooy tuub? Tuub daal mooy bàkkaar ba nga xam ne def nga ko, nga yéene ne man mii dootuma ko defaat. Mel ni yow mu teg sa safara, xalu safara, nga gis ko nii, xal waa ngi nii, nga dëgg xalu safara wi, dangay tëb taxaw fële te doo tëbaat dugg si. Kon bàkkaar bi soo ko defee ba nga rëcc ko, tuub Borom bi tabaraka wa taala, na nga fexe ba bul si jaaraat. Kon mbokk yi, ngeen ànd ak seen mbokk di Souleymane bun Abdullahi Thiam, Abdul Ilahi Badrinal Wahaaji. Kon mbokk yi, yéen soppi xarit yeeg am di jàmm yi, ña nga xam ne yéen a sopp Sababu TV, kon ñu jéem a yem ak taxaw ak yéen fii Ba beneen yoon, insha Allah. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.